Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wassalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di am mbégte bu baax ci fekke jataay bi, waaye fekk si fi ay mbokki taalibe yoo xam ni yàgg nañoo dégg seen taxawaay ci liggéeyub sëriñ bi ak seen pas-pas ak doxin woo xam ni wu ñu am yaakaar la, ci njiital Sëriñ Mbakke Njaay mi nga xam ne moo jiite lu bari ci mbooloo mi nga xam ne dañuy yëngu ci jàng xasida ak ci liggéeyal sëriñ bi, di jaar ci moom di siyaar mbooleem mbokki taalibe bi yépp rek, waaye di siyaar magi daayira bi ak kilifa yi. Ñooñu buñ jaaree ci sëñ Moustapha Ndiaye mi sëñ Mbàkke tudd léegi ak sëñ Maguette Diagne, dana mën a àgg ci mbooloo mépp insha allahu taala. Waaye di siyaar sunu kilifa gu baax gin fi fekk, muy sëriñ Seexuna Mbàkke moom sëriñ Yuusufa moom Cheikh Mouhamadul Murtada al mujahidul akbar, di ko siyaar bu baax Mbàkke, muy koo xam nit yàgg nañoo déggante, waaye tey la Yàlla dogal sunu gisee fii ci bërëb bi. Yàggul rek ci ay bis yi rek, yaakaar naa noo ngi jokkoo. Nu koy siyaar bu baax Mbàkke, moom it nu amaat geneen wet goo xam ni moom wet gii daal mooy wetu kilif, mooy sunu sëriñ noonu ñëpp. Geneen wet gi nag moom dañ koy def addiyee ci moom insha allahu taala. Kon sëñ Mbàkke, ni mu ko waxee rek, ñoo ngi siyaar ñëpp, di am mbégte bu baax ci dajeeg mbooloo mi ak mbokki taalibe yi ak saafante ak ñoom. Liggéeyu Sëñ Tuubaa bi nga xam ne moom ngeen nekk, liggéey bu am am solo la, bu mat a jàpp la, bu mat a def yitte la itam. Sëriñ bi yitteem moo doon dimbali doomu aadama ci kaw suuf, yitteem jëpp moo doon dimbali doomu aadama. Mboolem lim taxawal lépp ci kaw suuf it, loolu rek la doon jëmmal, fexe ba dimbali doomu aadama, dimbali jëmmam, dimbali xelam, dimbali ruuxam. Dimbali jëmmam moo indi dëkk yii mu taxawal, nga xam ne ku mel ne docteur Khadim Sylla def na gëstu bu am solo boo xam ne wax na ne wàññi na 400 dëkk yoo xam ni murit yi ñoo ko sanc ci ndigalul sëriñ bi ak ndigali kilifa yi murit yi. 400 dëkk yoo xam ne lañ fa doon def mooy di fa jaamu Yàlla, waaye di fa liggéeyee lu lew loo xam ni des na ci mën a suturloo ak di ci dund ci kaw suuf. Ndax mag ñi dañoo royee ci sëriñ ba, waxtu wu ne ñuy fàggu lu lew. Sëñ bi xam nga du wax liggéey, moom liggéey du ko wax, fàggu lu lew lay wax. Talabul xalaali wa talabul xalaali fardun yantami. Loolee ñu daa fàggu nag, fuñ ko mën a amee, foo xam ne dara du ko rax, dañ fa daa dem. Moo tax ñuy dem ca biir dëkk ba, boo demee da nga dem ca biir àll ba, foofee lañ sanc di bay di dunde, ndax bay dafa bokk ci gën a sell ci xeeti liggéey yi, gën a ñàkk am rax, gën a teey. Te sëñ bi moo tax sëñ bi sax daa ko digle, daa ko digal mag ñi. Loolee ñu daa fàggu nag lépp, xam nga jëmmi doomu aadama moo ko tax a jóg, waaye xelum doomu aadama itam dafa bokkoon ci ñi sëñ bi doon xetle si, te mooy nit ki faw ñu jox ko yoon wu leer woo xam ne mooy tax mu mën a am muccuk tey ak ëllëg, texe tey ak ëllëg. Loolu nag xel moo koy sàkku, moo ko yittewoo.
Loolu yi nag sëñ bi danoo indil tànnal nu ci diine yi diine ji gën ci diine ji, te mooy diine lislaam. Waaye ci biir lislaam ji mu bari ay kuréel ak i déggin, mu delloo sil nu déggin wa fi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon. Ëppul yeesul, ëppul yeesul. Waaye itam noonu it la xetale ruux yi, te mooy mu indil nu ay li nga xam ne mooy dundub ruux. Dundub ruux, ruux dafa am lu muy dunde, te mooy tudd Yàlla. Ci biir tudd Yàlla yi nag muy mu am yu wuute wuute, mu tànnal nu ci la ci gën, lu mel ne wirdam bii nga xam ne mooy al wirdul maxuudu min Allahi, nga xam ne sëñ Basiiru wax na ne mbooleem azkaar yi ci kaw suuf lu ci ne secret ba ci benn baat la cay ne. Sëñ bi nag baat yooyu la ko suñ borom booleel ci maxuus, nga xam ne boo koy def mbooleem yi ci kaw suuf ñëpp li ñuy def yaa ngi koy def. Waaye itam yeneen azkaar yi ci biir yoon wi, lu mel ne xasidaam yi nga xam ne moom it kitaabati dikrun wa shukrun wa sadaat, nga xam ne mbooleem tudd Yàlla yépp daa daje ci xasida. Istigfaar mi ngi ci, mu jégglu suñu borom ak tuubal ko. Waaye salaatu ala nabi mi ngi ci, raamat xasaidi salaata wasalaam li dil mazaya zi jawaamiil kalaam. Waaye tagg suñu borom mi ngi ci, ñaan suñu borom mi ngi ci, tagg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci. Xeeti azkar yépp dafa daje ci xasida, nga xam ne xasida gi boo koy jàng fi ne mën nga ne da ngay jàng xasida ak tagg, waaye salaatu ala nabi mi ngi ci, léeg-léeg istigfaar da ci ne, léeg-léeg ñaan da ci ne, yépp da ci dajewaat. Tagg Yàlla itam mi ngi ci ak kañ ko, te loolu dafa bokk ci lii tax suñu borom nangul jaam bi, li ñuy wax munaajaat da cee bari. Kon loolu it yooyu mooy yi nga xam ne suñ sëriñ bi dañu ko waajalal ngir ruux yi. Kon ni li ma jëkki woon mooy sëriñ bi dafa ñëw ngir xettali doomu aadama. Doomu aadama moo doon yitteem, yitte woo ko ci wet yépp, ci jëmmam ji, fexe ba mu mën a nekk ci kaw suuf ci jàmm, di dund ci jàmm, di xéewlu ak lim soxla lépp mu mën koo am. Waaye itam xelam itam da ko xettali, te dama ko xettalee mooy fexe ba mu xamal ko li gën a wér te gën a leer te muy bëggu suñu borom tabaaraka wa taala ci kaw suuf mu nekk ca. Waaye ruuxam it da ko xettali, te mooy teg ko ci yoon ak jox ko ay ñam yoo xam ne, ndax ruux li muy dunde wuute nag li jëmm ji dunde. Jëmm ji moom lekk lekk yi lay dunde, waaye du dund ruux nag ak xol mooy la sëñ bi wax ne waalam bi anna dikra quutul qalbi, maanaam ruux ak xolub doomu aadama zikr lay dunde, mooy tudd Yàlla, Yàlla ak lu jege Yàlla, loolu lay dunde, mooy leerug Yàlla. Loolu lu ci ne nag sëñ bi doon cee fàggul lu doy sëkk. Sëñ Mbakke moom jafe-jafe bi mooy moom waxuma ne naa jëm fenn ci wàllu waxtaan wi, waaye kon damay soññee rek. Soññee bi fi ma koy tàmbalee, yaakaar naa ci ñaari mbir mën nañ cee soññee ci lu gàtt, doog a nag joxe kàddu gi, bu ko dee lu ci topp rek incha allah ñu toftal ko ci. Li ci jiitu ci soññee bi mooy murit bi war naa xam ne sëriñ bi fi mu nu woo jëm fu kawe kawe la, fam nu fàkkal nu war faa nekk, foofee mooy li gën a kawe ci lislaam, te mooy jëmm joo xam ne ngërëmul Yàlla lay sàkku ci lépp, waaye di yëkkati yitteem itam, ndax Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ba mu feeñoo sëriñ bi ca Mbàkke Kajoor, la mu ko waxoon mooy rabbi asxaabaka bil himmati, mooy na nga yar gaañi ci himma. Himma mooy yitte ju kawe ak pas-pas bu wér te dëggu ak pëstéef bu wér te dëggu ci jaam bi. Loolu nag moo tax murit bi li jullit ñi def lépp da nga koy def ba noppi nag def yeneen ak di sàkku leneen loo xam ne jullit ñi maanaam seen yitte jëmu ci. Loolu moo di ak murit. Idil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmaani. Murit mooy koo xam ne Yàlla ak ngërëmul Yàlla képp lay sàkku ci lépp. Lépp lu muy jëf Yàllaay tax, lu muy wax Yàllaay tax, lu muy yëngu Yàllaay tax, lu muy def Yàllaay tax, ku muy jëflanteel it Yàlla la cay bàyyi xel, Yàlla lay jëflanteel ci biir nit ñi. Mooy lu muy def it day yàpp ne Yàlla lay jox. Moo tax lu ne mën na ko def ci lu baax, waaye ñam koy defal ñooñee taxuñu ko jóg, waaye Yàllaa ko tax a jóg.
Ndax ni ma ko waxee lu baree bare, murit yi bari nañ, waaye ay xeet lañ. Am na ñoo xam ne adduna, murit yi adduna lañ, adduna la ñuy sàkku, minkum man yuridu dunya. Waaye am na ñoo xam ne alaaxira la ñuy sàkku, mooy bëgg a tàbbi àjjana képp moo tax ñuy jëf yi ñuy jëf. Bu suñ borom ne woon bàyyi na àjjana, maanaam ñu bàyyi li ñuy jëf, ñu taxaw. Ndax àjjana dañ ko gis, dañ ko dégg, muy kër gu tawféexe. Boo fa duggee lépp loo bëgg di nga ko am, te doo am benn coona, te doo faatu, sa dara du metti, dootoo amati benn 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 jafe-jafe. Te julleeg yi ñu wax sax amatu fa, benn coono amu fa, nekk fa maanaam ci di xewlu rek, te sa du am benn feebar ak wéradeeg faatu yëpp amatu fa. Xam nga kër googu ñëpp fa bëgg a dugg. Am ñoo xam ne kër googu leen tax a jóg, te ñoo xam ne jaamu Yàlla ak nekk ci njub moo koy mayee, ñu nekk ca loole. Ñooña jàmbaar lañ, waaye murit ak murit yi moo maanaam murit day weesu loole. Maanaam du jaamu Yàlla par intérêt. Xam nga loolu mi kooku mi ngi jaamu Yàlla, waaye daa am lu ko tax di jaamu Yàlla. Murit nag day jaamu Yàlla ngir ne Yàlla Yàlla mooy ñi li suñu borom wax ne yuriduuna wajhahu. Ndax am na ñoo xam ne sax dañuy bëgg boole maanaam Yàlla tax leen a jóg ak yonente bi ak këru ëllëg googe. In kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wa daara laaxira. Waaye murit dëgg-dëgg jëmmi suñu borom képp moo ko yitteel, waaye du ci rax dara, du ko jaamu ngir benn intérêt wala ngir benn sabab, da koy jaamu ngir ne mooy Yàlla. Nga xam ne bu suñu borom ne woon yéen ñëpp bu ngeen ñëwee ma tàbbal leen sawar it, ñu di ko jaamu, ndax noonu ay jaam lañ. Xam nga jaam daa jeexal wax. Saa yoo demee ëllëg nag yowmal xiyaam, lu mu la terale ci kër yooyee ak ci teraanga yooyee, nga sant ko ci, nga sant ko ci. Kon murit foofu lay ne, mooy day am yitte ju kawe. Yitte jooji nag mën nañ ne moo doon ak murit. Ci la sëñ bi yaroon mag ñam njëkk a yar, ci yitte ju kawe la leen yar. Mënoon na ma jël misaal ci mag ñi ci ay mbir yu baree bari yoo xam da ngay gis taxawaay yiñ ci am ak yitte ju kawe jiñ ci wane ak pas-pas ak positif bi nga xam ne moom lañ doon doxee. Loolu la ci jiitu mooy la leen indi woon ci Sëñ Tuubaa. Boo seetloo mag ñu baree bari ci mag ñi, am na ci ñoo xam ne bi ñuy jébbalu sëñ bi def nañ ak xasida, waaye dañuy wax ne li leen tax a jóg, dañuy wax sëñ bi ne ko li leen tax a jóg mooy ngërëmul Yàlla. Maanaam ñoom dañoo xamoon lañ doon sàkku. Loolu mën naa ci misaal ku mel ne sëñ Mbakke Kanni Buso, xasida gi mu jébbaloo, xam nga wax na ca ne saraftu himmati li himmati rijaal wa himmatu rijaali wajhu zil jalaal. Maanaam sama yitte jëpp maa ngi ko wëlbati jëme ko ci sàkku jëmmi suñu borom tabaaraka wa taala, ma nga xam ne mooy càkku téefal ga góor Yàlla yi. Ku mel ne sëñ Daaru Xasan Njaay, moom it bi muy jébbalu ci sëriñ bi def na xasida gu am solo goo xam ne wax na ca ne lillahi qad zurtuhu laa gayruhu arabi is laysa zinatu hindin bi xawjaati wa himmati shukru rabbin la sharika lahu jalla lahu al araduuna kasamawaati li annahu jalla yu'tini almuna karaman wa yasturu al ayba fi kulli saaati ataytuka al yawma dayfan atlubanna rida rabbil baraya alladi yu'li al maqamati qiraaya ya thiqati ridwanuhu abadan bi xayri suxtin wa tawbiixin wa afaati. Nga xam ne da wax sëñ bi ne ko ñëw naa ci yow, waaye li ma yëkkati mooy ngërëmul Yàlla laa bëgg, te xam ne yow bunt nga ci bunt Yàlla yi. Mag ñëpp loolu leen yëkkati woon. Sëñ Basiiru nettali na ne maam Cheikh Fall mu baax ma, keroog bi mu ñëwee ci sëriñ bi da ko wax ne ko damaa ñëw ngir sàkku jëmm joo xam ne damay àggale ca sunu borom tabaaraka wa taala. Loolu sëñ bi mooy li jiitu, mooy nga xam fi nga jëm. Xamuñu bari ci sunu classe gi ay murid lañ, waaye xamuñu fi li ñuy wut, xamuñu fañ jëm, xamuñu liñ bëgg. Maanaam murid fa mu war a tàmbalee mooy am ab jëmuwaay, am jubluwaay, xam lim bëgg ak ki mu war a doon. Loolu mooy tax nga mën a am loo sëkkuwul doo ko am, loo wutul mënoo ko am. Kon yitte ak pas-pas mi ngi tàmbalee ci sa yitte di sàkku ngërëmul Yàlla ci lépp. Loolu mooy ak murit, loolu rek la. Mag ñi loolu rek lañ doon sàkku ci sëriñ bi. Gis nañ ku mel ne sëñ Mat Lamin Gay jëmmooy mu baax ma, moom it bi muy jébbalu ci sëriñ bi da ko wax ne ko xiraaya fawzun wa ridwanun wa takrimatun, maanaam ngërëmul Yàlla rek Moom la doon sàkku si fi sëriñ bi. Yitte nag mooy loo nekk la ci gën a kawe rek ngay sàkku. Di su yonente bi waxoon ne inna Allaha yuhibbu maaliyal umuri, mbir mu ne nga seet la ca gën a kawe, te loolu moo xam mbirum adduna la wala mbirum alaxira, waaye mbir mu ne itam nga ci sàkkuwaale, nga yéene ci. Xam nga yéene, murit ci yéene lay dox. Mooy mbir mu ne da nga ci teewlu yéene, ndax loo yéene rek moom ngay am. Innama al amalu binniyaati wa innama li kulli mri'in ma nawa. Mooy mbir mu ne fi ne boo ñëw ci bërëb bi mën nga ca yéene fekke ji jataayu zikr ak bërëb bu ñuy jànge xasida, bu ñuy jànge alquran, bu ñuy liggéeyale sëriñ bi. Yooyu yëpp li nga ci yéene, yooyu yëpp da nga koy am. Xam nga moo tax yéene mooy capitalu murit bi. Lépp lu muy def da ci teewlu yéene. Du looy wax, waaye ci sa xel ak ci sa xol nga koy fas. Lépp looy def, boo siyaar gaa yu baax itam nga fas ci, dégg nga, maanaam jox addiya sëriñ bu mag bi, dégg nga, loola li nga ci yéene lépp da nga ko am. Mag ñi njëkkoon a topp sëriñ bi, ñoom ñooy roy, waaye ñoom wane nañ seen pas-pas ak seen yitte ju kawe ak seen pësteef ci domaine yu ci wàll yépp. Bu dee ci wàllu jaamu Yàlla, mën nañ ci jël misaal ku mel ne tey sëñ Mamour Jaara mu baax moomee nga xam ne mooy mbokkum sëriñ bu mag bi, nga xam ne guddi gune 100 rakka la daan naafila, te wax nañ ne alquran la ci daa tari. Xam nga 100 rakka moom sëñ bi, bu dee su boo koy wax jamono ji dañ jàpp ne loolu xajut ci guddi gi, te moom dawu ko yàqal dara nag. Ku mel ne sëñ Daawud Abdurahmaan Lo wax ne moom ñaar, maanaam alquran jëpp la daa naafila ci ñaar rakka. Loolu sëñ Basiiru moo ko wax, ci ñaar rakka. Te nee na bi ma ko koy laaj ci mujj gi, maanaam ba ci ak mujjëm mi ngi koy def te du ko yàqal dara itam. Noonu lañ demoon. Xam nga dinaay wax lu bare bare ne xiyaamu leeli, dundal guddi gi, loolu moom daa bokkoon ci murit. Murit gu njëkk ga dundal guddi gi da cee bokk. Mooy murit du yem rek ci farate yi képp. Murit day julli farate yi, waaye boole ci ay naafila itam. Mooy boo doo yem ci li jullit ñi def kese. Xam nga jullit ñi mooy ñi nga xam ne dañuy jëf jëfi kaw yi. Xam nga ci jamono yonente ba amoon na ñoo xam ne dañuy wax yonente bi ne ko qalat al arabu amanna qul lam tuuminu walakin qulu aslamna. Ñoo xam ne ñuy wax ne ñun ay mu'minuuna lañ, gëm nañ Yàlla. Suñu borom ne leen yéen kat yéen a ngi ci islam, mooy ay muslimuuna ngeen. Waaye maanaam muslim mooy koo xam ne cëram yii mooy jëf-jëfi lislaam, waaye xol bi gëmagut Yàlla dëgg dëgg gëm. Te loolu lu am la. Am na ñoo xam ni amug Yàlla gi wéragut ci seen xol, am nañ ay sikk sàkk, donte ñi ngi jëf nag jëfi kaw. Kooku kon muslim la, waaye doonagut mu'min. Mu'min mooy saa yoo demee ba sa xol gëm dëgg dëgg gëm, nga xam ne Yàlla moom sikkatoo ko, amug suñu borom gi am nga am ci yaqiin, booba mu'min nga. Ginnaaw loolu nag ci lëg murit tàmbali nag ngay dox nag wuti maqaamul ihsaan, te mooy an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Mooy àgg ci di bàyyi xel suñu borom ci lépp, di jëflanteeg moom ci lépp. Boo ko gisutit nga xam ne moom mi ngi lay gis ci lépp, mi ngi lay gis di la bàyyi xel, nga di ko bàyyi, nga di ko bàyyi xel moom suñu borom tabaraka wa taala. Loolee nag mag ñi foofee lañ nekkoon ca dayo yee gën a kawe nag. Loolu nag li koy suuxat ngëm, li koy suuxat da cee bokk, maanaam bu guddi gi soree, ni ko Sëñ Tuubaa daa waxee, ne Sëñ Tuubaa daa wax ne nit kii wax ne daa bëgg Yàlla, nelaw guddi gépp ba mu jeex, nee na kooku la mu wax amut. Nit ki bëgg Yàlla faw guddi gi moom dana ci wut xaaj boo xam ni da koy wéet ak su boromam, di déyaleeg moom ak di dundal guddi gi te Yàlla rek a tax. Loole nag mag ñi ñoom ñëpp mën nañ ne dañ ko daa def, mooy dundal guddi gi. Gis nañ ku mel ne sëñ Mansour Jaw mu baax ma, wax nañ ne néegam da ca wutoon buum goo xam ni lan ci jublu mooy bu naree gëmmentu wala yooyu rek buum gi xëcc ko, nga xam ne loolu moo tax mu takk ko fi, nga xam da koy takk ci jëmmam wala boog ci néeg bi foo xam ne tey maanaam du mën a tëdd, bu naree tëdd rek buum gi xëcc ko. Xam nga loolu yitte ju kawe la sëñ bi. Te loolu fi ne maam Cheikh Fall mu baax mii nga xam ne moom dafa seey ci bëgg sëriñ bi ba ñu bari wet googu rek lañ xam, fi ne am na yeneen i wet yu bari yoo xam ne xamuñu ko ci moom, waaye Sëñ Moodu Xëyri wax ne ne daana nett li ne kaamil bépp daana ko naafila ci 10 rakka, maanaam kaamil bépp, alxuraan yëpp daana ko naafila ci 10 rakka. Xam nga naafila kaamil bépp, loolu daa mel ne mag ñi da du woon xar baax ci ñoom. Te fi ne nii moom xar baax la, ku mën a tari kaamil bépp ci guddi gi wala ci, xam nga loolu day mel ne kooku moom daa def xar baax. Te mag ña loolu lañ daa def, mag ñëpp daa def xiyaamu leen. Te yemuñ ci, fi ne ci jaamu Yàlla dañ ci àggoon ci day yoo xam ne fi ne soxna su Gaawaan mu baax moom yi nga xam ne ci njabootu sëriñ bi la, wax nañ ne moom bañ nañ ko ba yére yi muy jaamu Yàlla dafa amoon ñetti xeeti yére yoo xam ne bokkuñu. Yére joo xam ni dégg nga buy siyaare sëriñ bi ci la koy sol, ak mbub moo xam ni buy jaamu Yàlla ci la koy sol, ak mbub moo xam ne buy jàng alxuraan ci la koy sol. Nga xam ne jàng alxuraan ndax sax dañ koy waajal, def wutal ko wàccaay woo xam ni mu jaral la nga wutal ko yére yi boppam yoo xam ne da nga koy sol ngir mën a jàng alxuraan. Xam nga noonu alxuraan fi ne nii fu ne lañ koy jàngee. Gis koo xam ni maanaam nekk ci biir kii bi di lekk mbaa ngay nekk ci bool yi ba pare bëgg ko boole jàng alxuraan, nga xam ne war may alxuraan. Xam nga Sëñ Tuubaa dafa am war ma jum joxoon alxuraan. Fi ne Cheikh Sida Ahmad Lismu nett na ne sëñ bi mas nay dox ci kër gi ba mu yàgg, ki mu àndal di wax mu jekkee ne ko noppil, ndax néeg bii ay kaamil alxuraan lañ fa ne. Maanaam war ma ju rëy la joxoon alxuraanul karim. War ma joojee nag moom it mag ñi ci misaal ci geneen wet ngir feeñal rek yittey mag ñi. Loolu la bëgg a indi ay misaal, xaw ma dana leeram déet. Waaye ci misaal fi ne ci lu ñuy def ñu sàkku ca ndigal. Fi ne mag ñi deewuñu jëf dara, li sëñ bi waxoon ne laa tafaalu shay'an bi gayri izni fal iznu shartun fi qabuli shani. Mooy murit warta jëf lenn lu mu amul ndigal. Murit de su ko doxal ci ay xalaati bopp, sa xalaati bopp. Xam nga loolu mën nañ cee jox misaal ku mel ne soxna May Kubra. Dañuy wax ne dafa mas a dem Kawlax, ñu bëgg koo photo. Photo yi ñu def boobu, photo yi xam nga photo bëreegut comme nii, waaye dafa wax ne maanaam bala maa mën a photo faw ma yónnee ca soxna Fët Ja sàkku ci ndigal ba may ma ndigal ma doog a mën a photo. Nga xam dafa yónni ku ñuy wax sëñ Seex soxna ca soxna Fët Ja, ne ko dañ maa bëgg a photo fii. Maanaam soxna Fët Ja ne ko jox ko ndigalul mën ngaa photo, mu dem mu doog a photo. Xam nga loolu, te loolu dama ci jox misaal ci soxna si rek, waaye mën nañ ci jox yeneen misaal. Maanaam ndigal moo doon seen lépp, moom lañ doon xaar ci lépp. Duñ def lenn te amuñ ci ndigal. Buñ xoolee dëkk yi nga xam ne moom lañ sanc rek, fi ne mag ñi boo seetloo kenn ku ci ne daanaka sanc nga gën jaaneew benn jëm ñaar ba ñetti dëkk. Mag ñi nga xam ñëpp rek, kenn ku ne mën ngaa wax sëriñ ba nga xam wala fa nga jébbalu, da nga gis dëkk yam sanc. Moo tax docteur Khadim Sylla ni ma ko waxee, teesam bi mu def wax na ci ne 400 dëkk wàññi na ko yoo xam ne murid yee ko sanc. Ginnaaw bi nee na ma ëpp na ko, nee na ma mat na 500 et quelque dëkk, 500 ak nangam. Ndax gis nga sëñ Fallu Mbakke mu baax ma, kàddoom googi wax na ne sëñ bi ci moom moo leen digaloon ñu féexal dëkk bi. Waaw, boo gisee Touba dañ ko wër ay tindoo dee ak maanaam Daarul Karim ak yooyu noonu, Daarul Xafuur ba ca ak Ndindi, yooyu xam nga dañoo wër Touba. Nga xam ne boo seetee ku ci daanaka 10 kilomètres, 10 kilomètres lay sori jumaa ji. Sëñ bi leen ko digaloon. Maanaam yitte jooju itam nga xam ne kenn ku ci ne sanc na sa dëkku bopp. Sancub dëkk fi ne nii moom day mel ne moom yombatut, waaye kenn ku ci ne ñoom sanc nga sa dëkk, dëkk boo xam day dem ba nekk dëkk bu mag ci jamono yi. Loolu du woon góor ñi rek, waaye ba ci jigéen ñi, ku mel ne soxna Moomi moom Cheikhul Khadim sanc na dëkk boppam, mooy Madina ca wetu Touba Belel, waa ne moom moo ko sanc. Buñ ñëwoon ci liggéey ci misaal, ñoom mag ñi dañ cee wane yitte yu kawe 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 ci liggéey loo xam dañ ciy dund ak di ci dimbalee. Loolu mën naa cee joxe misaal ku mel ne borom Darou Mouhty, nga xam ne moom ay toolam 40 kilomètre la woon. Li sëñ bii Jeng, sëñ Paate Jeng yaakaar naa moo wax ne yow maanaam 40 kilomètres yu wér la Cerno tooloo maa ko wër. Nga xam ne tool yi nag te lépp lañ daa bay fi ne 40 kilomètres yoo xam ne yépp lañ daa bay. Fi ne da ci fenn fu ne dafaa tegoon kenn ci mag ñi muy bay di xëttaloog morom ja. Sëñ mët saxeer loo moom kokki Sama kenn sama baay bu ndaw sëñ Moas mas na ma nettali ne sëñ Mat Saxiir dégg na mu nettali ne ba fekk boobu dafa siyaar si woon sëñ Abdou Xudoos. Nee na bi ñëwee di ko nettali ne ko ba may gone de, ba may ndaw, mas nañ maa yónni ma dugg ci ay tool yoo xam ne ci suba laa fa dugg ba tisbaar nar a jot te génnuma tool yi. Ma ne tool yi de xanaa Baye Cerno mi may dégg rek moo mën a am tool yu toll nii. Xam nga lu tàmbalee suba maanaam ba tisbaar te génnoo tool yi, xam nga loolu mooy 40 kilomètres. Day gis coo jiite sëñ Mourou Moustapha ci misaal, xam nga am na at moo xam ni 1938 tubaab yi décoré nañ sëñ Mourou Moustapha ak borom Daaru Muxti ci mbay. Booba liñ bay maanaam day loo xam ne daanaka ñu ëpp la luñ bay ci gox yooyu yëpp. Nekk noonu tey ku mel ne maam Cheikh Anta, maam Cheikh Anta nga xam ne moom bokkoon na ci ñiy wax ñiy jëlee marchandise di ko indi ca bitim réew. Daa bokkoon ci maanaam am na at yaakaar naa ay 1919 wax na ne moom mooy kii ëpp lu muy importé ci ay bagage, ay marchandise indi ci réew mi. Te loolu lépp maanaam du woon seen bopp ko tax a jóg, waaye dañ doon ko def ngir fàggu sëriñ bi. Ak sëriñ bi itam daa soññi ci liggéey, xam nga iltamisul xalaala kulla saa bi aklihi yabdul huda wa taa aw kama qaal. Mooy sëñ bi daa wax ne na ngay fàggu lu lew, ndax mënoo am njub te doo jëfandikoo lu lew. Bu bëggee jub, bëgg a baax, bëgg loo ñaanit Yàlla nangu ko, del jëfandikoo lu lew te di ko fàggu. Kii jëfandikoo lu xaraam wala riba, kooku mënta ñaan lu Yàlla nangu, mënta jaamu nit lu Yàlla nangu. Yonente bi moo ko wax sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, nee na jaam bi day toog di wax yaa rabbi yaa rabbi, lu ne mu def ko ci digg àll ba itam fundooñ, dégg nga, dëkk jaamu Yàlla, te fekk lim sol dafa xaraam, li muy jëfandikoo dafa xaraam. Moo tax nee na anna yustajaabu la, ko kenn du ko wuyu. Lu mu wax yaa rabbi yaa rabbi, Yàlla du ko wuyu mukk. Li muy jaamu Yàlla du ko wuyu. Xam nga yonente yi suñu borom da leen wax ne yaa ayyuha rusulu kulu min at-tayyibaati wa'malu saalihan, maanaam di leen jëfandikoo lu lew mooy tax ngeen mën a jëf lu baax. Loolu la aaya bi tekki. Sayyidina Saad ibnu Abi Waqaas yaakaar naa la bi mu laajee yonente bi ne ko dama bëgg lu ma ñaan suñu borom nangu ko, da ko wax ne ko yaa Saadu atib mat'amak takun mustajaba daawati, maanaam fexeel ba li ngay lekk lew, li ngay lekk bu lewee loo ñaan Yàlla nangu ko. Loolu moo taxoon mag ñi fonk liggéey, fonk liggéey. Sëñ Tuubaa sax dafa wax ne farata la. Xam nga sufiyaan yu njëkk yi ñoom liggéey boolewuñ ko ci woon, waaye Sëñ Tuubaa daa ñëw boole ko ci, wax ne wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin. Bu ñëwoon ci xidma nag, xidma bokkut ak liggéey fi ne. Xidma mooy jëf yoo xam ne da nga koy def ngir Yàlla te doo ci wut ak pay mbaa ak cant mbaa ku ko xam mbaa ku ko yëg. Ka nga koy defal it doo bàyyi xel kum doon. Mën naa nekk sa mbokkum taalibe, mën naa bañ a nekk sax ab taalibe di sa mbokkum jullit kepp, mën naa bañ a nekk sax ab jullit di sa mbokkum doomu aadama kepp. Waaye li ngay def doo bàyyi xel kan moo koy jariñoo, yow da ngay def ngir Yàlla. Loolu mi ngi tàmbalee ci lu mel ne café yi ngay séddale, xam nga doo bàyyi xel ku jël kaas bi wala ku ko jëlut, da ngay séddale rek mu dem. Nekk noonu buñ demoon ba màggal Tuubaa fii nga togg xéwal di séddale ci mbedd mi, tubaab yeeg ñëpp xam ngeen di jox, xam nga loolu du ngeen bàyyi xel ka ko jëfandikoo. Loolu mooy xidma. Xidma yooyu nag daf maanaam mag ñi dañ caa wane pëstéef ak pas-pas ak yitte ju kawe kawe kawe. Loolu mi ngi tàmbalee ci ku mel ne maam Cheikh Anta borom Gaawaan mi nga xam ne maanaam ci jamono sëñ bi xam nga fexe na ba móol xasida yi sëñ Tuubaa yi, móole ko yaakaar naa Maroc am na ci móol boo xam ne sax Égypte lañ ko móolee, móol lañ ko ñaari yoon wala ay yoon bokk, ndax ba mu demee ci géej gi sëñ bi da ko jox ay xasida, xasida yooyu mu ko jox nag bi mu ñëwee daa fexe ba yaakaar naa móollu ko, waaye yitte ju kawe la ci def. Xaw ma nañ yem ci bind xasida yi nii rek ñu ko jokkalante, waaye ca jamono jooju mu fexe ba gis ne am na téere yoo xam ne dañ koy móol, te boobu móol bëriwut xam nga sëñ bi, te Maroc booba la imprimerie yi am, mu fexe ba dem foofu ba móol ko. Tey ci misaal am na ci mag ñi ko ñuy wax sëñ Souleymane Diaw, sëñ Souleymane Diop, ñu bari xam nañ ko. Wax nañ ne moom danaa def lépp li muy liggéey, lépp li muy liggéey da ko daa jël lépp yóbbu ca kër sëñ ba. Nga xam ne sëñ bi ci moom moo ko mujj jubbanti ne ko boo bayatee ba mbay mi sotti dee ko def ñetti xaaj, benn xaaj bi nga bàyyi ko ci kër gi ñu koy dundee, beneen xaaj bi ñii am ñii sàkko ndimbal tey ñëw fi yow nga leen koy dimbale, beneen xaaj bi nag nga doog ko indi. Mu doog a topp ndigalul sëñ bi noonu. Gis nga ku mel ne sëñ Ibrahima Sarr Njaañ ci teenu Aynu Rahmati boobu yitte jëm ca def, nga xam ne dañ ko bëgg a Bënn mu të, waaye yitte jëm ca def ba teen ba bënn. Ak ku mel ne sëñ Mandumbe Mbakke mu baax ma nga xam ne moom doon jëwriñu sëñ Tuubaa joo xam ni maanaam yitteem jëpp moo doon liggéeyal sëñ Tuubaa ak xidma, xidma, xidma mën nañ ne moom mooy jëwriñ ji moom. Murid saadix bu mag boobee nga xam ne sëñ Moussa Ka dafa wax ne keroog ba tey mësula taay, mësula yàgg fi jataay, mësula tekki laxasaay, mësula wax ne sonn naa, mësula xëy dellu ginnaaw, te luñ ko sant mu ne waaw, te du ko wan kanam gu ñaaw. Dégg nga, mësula wax ne jomb naa. Maanaam sëñ Moussa Ka, te loolu mu wax rek noonu la demee ci sëñ Mandumbe. Sëñ Mandumbe wax dëgg Yàlla mës ta tekki ak laxasaay. Sëñ bi wàccee na ko ay yoon, waaye teewul, taxul mu wàcc. Waaye xidma kon ñoom ay misaal lañ ci fi mu ne. Te dañoo amoon pas-pasu, mag ñi dañoo amoon pas-pasu fi ne duñ liggéeyal ku may sëñ Tuubaa. Loolu mën nañ cee jël misaal ku mel ne sëñ Basiiru Siise moom Ndar mu baax moomee nga xam ne biñ ko bëggee bind soldaar, moom nanguut a dem soldaar. Te booba soldaar sax xam nga bu ñu lay bind fi ne daanaka force lay doon. Waaye wax ne dafa bind sëriñ bi ab leetar, wax ca, maanaam bind ca ne: "Rabbi, rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi", la Sayyidina Yuusufa waxoon alayhi salaam. Maanaam kaso bi daal, kaso daal bu ma naree dem soldaar, kaso ma ko gënal wala dugg wala faatu. Yàlla dogal nam ko waxee rek, maanaam ba bañ daataa kii mu daal di faatu, daa daal di faatu moom fa saase. Waaye keroog bi mu faatoo, sëñ bi seeral na ko seeral soo xam ne wax ne fee mu jëm de ñëpp fa aaje ndimbal ba mu des Basiiru mii, Basiiru mii de fee du fa aaje ndimbal. Nga xam ne liggéeyal ku may sëriñ bi, maanaam am na fi ne mag ñi demoon soldaar ci ndigalu sëñ bi lañ dem, xam nga bu doon loolu duñ dem mukk, tubaab buñ leen wax bind leen. Waaye buñ ñëwoon ci nag fi ne maanaam joxe ci yoonu Yàlla, loolu it dañ ci amoon yitte ju kawe ñoom mag ñi toppoon sëriñ bi. Gis nañ borom Daaru Muxti mii ma tuddoon, nga xam ne dafa am jamono yoo xam ne day def fu mu gis fuñ dafa doon wut mbaam, li ñuy wax mbaam ngonk, mbaam yu mag yi mën a sëf, fu ñu ko gis rek dañ ko wut. Moo tax ñuy wax téeméeri mbaam yooyu nga xam da ko daa sëf, nga xam léeg-léeg téeméeri mbaam la ñuy sëf, ñu yóbbu addiya, te buñ demee bala ñoo dellusi ñu sëfaat yeneen. Noonu yi la mag ñëpp daa def ci addiya, waxtu wu ne di ko jox sëriñ bi. Sëñ Masamba Diop Sam mu baax ma moom, dégg na borom Daaru Muxti sax da ko daa wax ne ko: "Yow danoo wuute, ndax yow lantinoor nga." Lantinoor mooy lu ñëw rek day dem, moom lu ma sa ñëw rek day yóbbu. Moom la Cheikh Ibrahima Diop Machar yi wax ne ko: "Wa minhu rusulun tara tatra li sayyidina al mbakki yi fi kulli waqtin wa huwa qad nasara." Maanaam ay ndawam dara dañ daa fekkante. Loolu lépp day dugg ci yitte ju kawe. Bu ñëwoon ci xam-xam ci misaal, xam-xam mag ñi def nañ ci yitte joo xam ne sëriñ bi moo leen ci sóob. Ku mel ne sëñ Mbàkke Buso nga xam tey am na 20 fànn ak nangam yoo xam da ci géeju woon, bind lu bare bare itam. Sëñ Mat Dem noonu, sëñ Mat Dem xam nga alquran ji tafsir na ko ci wolof ak yu bare bare yu mu bind. Sëñ Mat Dem mu njaareem, dégg nga, ak sëñ Momar Sëy lampum njàmbur, mooy bind na téere bu am solo ci yoon wi. Xam nga yoon wi dafa bari loo xam ne génnee guñ ko, dafa am loo xam ne dañ ko yitteewoowut, waaye sëñ Momar Sëy lampum njàmbur bind na téere bu am solo bu tudde ko at tamyiz bayna al xaqi wal baatil, wax na ci yu am am solo. Sëñ Masamba Mbakke mu baax mi it xam nga bind na téere ci waxi sëñ bi rek, yi sëñ bi daa nettali, yim daa fekke sëñ bi nettali ko, yooyu dajale na ci ab téere, waaye ba léegi moo la guñ ko. Moo tax maam Cheikh Fall mi gis nga xam nga bind na téere Jazbul Murid, wax nañ ne moo ko bind, te boobu maanaam jot na ñu yittewoo ko. Baay Faal yi moom ñu ngi ci, maanaam moom dañoo lab ci géej goo xam ni moom xawma bu dee ñoom kese bu du téere ba du gaaw a génn, waaye borom xam yoon wi ñoo war a jéem a seet cosaan li, fexe ba dajale ko, maanaam génne ko. Waaye mag ñi ñëpp rek daanaka xam-xam moom dañ cee géeju woon. Ñëpp ay borom xam-xam la. Man dinaay wax ne xawma ci sëñ bi, ñi àndoon sëñ bi ab jaahil xawma ko ci. Ñëpp ay borom xam-xam la. Ñi ci gënoon a li ñuy wax daanukate, na mel jégal baat boobu, ndax ñoom du ñoon sax ay daanukat, waaye ñi ci gënoon a seey, ku mel ne sëñ Mbay Saar mu baax moom. Sëñ Mbay Saar bi muy ñëw ci sëñ bi, salma siita la woon, mooy du delloo laaj. Xam nga mag ñi daa am lu ñu daa tudde salma siita, mooy loo laaj rek mu tontu la, te lam lay tontu day wér, te mooy la nekk ci téere yi.
Bi mu ñëw sëñ bi ab salmasiita la woon, te sëñ Mbay Saar moom jàpp naa ne maanaam li mu daa def ci kanam sëñ bi amul keneen ku ko ci fekkoon moom. Waaw, buñ ñëwoon ci itam maanaam jàngale diine Yàlla ji itam, loolu it ci seen moom wane nañ ci yitte ju kawe kawe, ndax kenn ku ne ci ñoom taxawal nga bërëb boo xam ne jàngale lislaam képp ak diine ak xam-xam moo ko tax a jóg. Ci mag ñëpp, ñëpp ami daara, te itam nekkoon ci mën hëj bu leer nag, boo xam ne ba fi mu ne nii amut bu ko gën a wér te gën koo leer ci kaw suuf. Loolu sëñ Moussa Ka gàttal na ko ca la mu wax ne lu ma wax, lu ma la wax ci alxuraan laa ko jële, wala xadis, wala ci daam laa tuxale. Si mu loolu mën hëj bu leer la, mooy gënu alxuraan ak sunna si yonente bi ak waxi sëñ Tuubaa. Lu ma la wax ci alxuraan laa ko jële, wala xadis, wala ci daam laa tuxale. Bu ñëwoon ci alquranul karim rek, ni ñu jëflanteeg moom, mag ñi wane nañ ca yoon woo xam ne ak yitte yoo xam ne kii man la. Fi mu ne mag ñi da ngay gis alquran yi bind ko ni, ndax Sëñ Tuubaa xam nga daa yitte woon alquran. Alquran moom dafa bokk ci murid moom. Jàng alquran, sëñ bi ci moom moo wax ne kullu muridin bi yeludu fal yudim tilaawatan li xëyri dikrin qadru si. Maanaam sëñ Seelu Mbàkke mu baax mi daana nettali loo xam ne sëñ bi am na jamono ci njaareem mas naa wax ne képp ko di murid ak ci man, bis bu set digal naa la del jàng 20 su 20 isib alxuraan. Wax na ne booba am na ñoo xam ne feruñu ijji, waaye booba lañ tàmbali di liifantu ba mujj di jàng 20 isib yooyu. Boo gisee mag ñi fi mujj ñëpp 20 isib alxuraan lañ daa jàng, mooy suratul Qur'an. Waaye yemuñ ci loolu, Sëñ Tuubaa dafa amoon lu ñuy wax daaray kaamil. Loolu ci moom lañ ko njëkk a gisee, mooy bërëb boo xam ne alxuraan képp maanaam moo ko moom, ñu di ko fa jàng, wut jëm ay ndaw yoo xam ni dañuy saxoo di jàng alxuraan, nga xam ne bis bu set danañ jàng ñeenti kaamil, guddi àjjuma ñu jàng juróom-ñaari kaamil, nga xam ne day tolloog limub julli yi, nga xam ne julli gune akub kaamil. Ba léegi daaray kaamil yooyu ma nga Njaareem, ma nga Tuubaa, ma nga Daaru Muxti, ma nga ci bërëb murid yu bare bare ñu di ko def. Waaye dañ cee booloo nag di bind alxuraan. Xam nga sëñ moom dafa bokk, sëñ Abdou Lahad daana wax lu daana wax ne ab kaamil képp nga koy jox mu nangu ko ci loxoom, leneen loo ko mën a wax jox day wax ne tegal fële. Moo tax mag ñi daa xante woo di bind alxuraan di ko indil. Loolu nag da ngay gis tey ku mel ne sëñ Mbàkke Kanni Buso mi ma wax nii, nga xam ne sëñ Moustapha May daana wax ne bindal na sëriñ bi 60 kaamil ak ñett. Sëñ Moustapha May moom waajuram sëñ Modou Habib moom bindal na sëñ bi 60 kaamil. Xam nga loolu bu ñu la ko waxee da nga jàpp ne xajul ci dund, waaye loolu maanaam lu leen yombal la. Waaw, ku mel ne tey sëñ Baara Fatim Mbooj, nga xam ne ñoo xam ne bindal na sëñ bi 33 kaamil. Ak ku mel ne sëñ Afiya Ahmadou Ñang, nga xam ne moom bindal na ko 30 kaamil moom. Ak ku mel ne sëñ Aliou Seck Wanaar, nga xam ne moom bindal na ko 40 kaamil. Maanaam nga xam ne mag ñi kenn ku ne lam bindal sëñ bi ci kaamil rek da nga yaakaar ne loolu rek la doon def, bind kaamil képp. Te sëñ bi léeg-léeg maanaam kaamil yooyu dawu ci doyal. Xam nga sëñ Tuubaa moom kaamil moom lépp loo ko jaayee sax da koy jënd moom. Sëñ Mat Lamin nee na benn bis jënd na ci ab jaaykat 800 kaamil, te booba kaamil yombut, booba móol yi xam nga tasaaroogut comme nii, daanañ móol waaye bëriwutoon lool. Am na naaru gànnaar bu xorom Cheikh Mahmoudul Hasani, yaakaar naa day wax ne man dootuma wutati métier, ndax sëñ Tuubaa moom ginnaaw kaamil boo koy ne mu jënd ko, te man damaa bind, neen damay bind kaamil rek indil ko, man la ma ci jox bala moo jeex ma gaaw bind beneen. Ma in ubali ida ma danna zu mali anni bi ujrati xattil mushafi algaali ma daama gawthul wara xayyan yubajjiluhu xaqan wa yabzulu fihi gaaliyan maali. Moo tax loolu it wane nañ ci ñoom mag ñi yitte ju kawe kawe ci alquran ak yitte woo ko ak sonne ko ak mokkal ko, nga xam dañoo jëmmal li sëñ bi waxoon ne mallakanil qur'ana rabbul alamin, jox ki ko suñ borom jox alquran. Loolu ba léegi nii moo des ci nun, nga xam ne kenn ku ne boo amee doom da ngay xalaat mooy fexe mu mokkal alquran, nga xam ne gone yi murid yëpp xaw nañoo mokkal alquran daanaka. Loolu murid yi am nañu tawfeex wax dëgg Yàlla. Boo demee Tuubaa fi ne la fa ne ci jàkk ëpp na, xaw naa jege, ëpp na 1000 jàkk, te daanaka bu dee koor gi ñëpp ay naafila alxuraan daanaka. Noonu suñu dëkk bee maanaam 100 jàkk ak nangam ma nga fa, ñëpp ay naafila daanaka alxuraan. Te loolu bokkut ak kër yi de, noonu suñu kër yi fi ne léeg rek ñaari naafila la ñu am, naafila góor ñi ak naafila jigéen ñi, ñuy naafila alxuraanul karim. Loolu sëñ bi tawfeex la joo xam ne xëy na yomb nanu, waaye xamuñu ko. Dama am dëkk bu ma dem ci ginnaaw, ci at yi ci ginnaaw, boo xam ni Ay murit dañ fa tàmbalee am, du ñu woon ay murit, murit yi tàmbalee am ay gone ndeysaan, jàmbaar lool, taxoon fa daayira, fexe ba def fa kër Sëñ Tuubaa. Kër Sëñ Tuubaa bañ fa defee ñu def fa ab jàngalekat buy jàngale. Bi ma fa demee nag ci ginnaaw koor gi, ñu ne ma koor gi weesu Yàlla def na ki njëkk a mokkal alxuraan ci dëkk bi ren la mokkal ba moo doon naafila ci jàkka ji. Nee na bi mu naafila ba koor gi ba kamil bi daanu, mag ñi dañoo yéem, magi dëkk ba dañ ne ko dey ba dëkk bi sosoo ba léegi noo ngi doog a gis ku mokkal alxuraan ci dëkk bi, noo ngi doog a gis it koor jot ñuy naafila alxuraan ba dëkk bi sosoo. Te dëkk ci dëkk yu mag yi la, bu ma ko tuddoon xëy na ñu war nañ ko xam, ci dëkk yu mag yi mag yàgg yi. Ma ne leen loolu de mooy mallakanil qur'aana rabbul alamin, maanaam su loolu mooy alquran daa yomb ñooñ sëriñ bi, dégg nga. Kon waaye itam bu ñëwantee ci farlu ci lépp lu bàyyi ko ci sëñ bi, ñu tënk ko, bind ko, wàcc ko fi. Loolu sëñ Masamba Mbakke mu baax moom ma wax def na téere boobu am solo, te sëñ Masamba daa bokk ci ñi gën a wér ay nett li fi ne. Loolu sëñ Fallu Mbakke mu baax ma ba mu koy yaakaar na moo xamul ci marché bi la, waaye wax na ci sëñ Fallu, wax na ne man li ahadithi hada cheikh yajmauha xifdan saxiixan wala tul fiihi yaxtabitu. Wax ne waxtaani sëriñ bi moo ma ci doy, ndax moom du jaxase, na ko sëñ bi nettali woon noonu la koy nettaliwaat. Fi ne mag ñi da ci am ñoo xam ne yoo mënoon takk, am na ñoo xam ne bu ñu mësaa toog fi sëñ bi, buñ génnee duñ nuyu kenn, dañuy gaaw dem ca kër ga bind lañ dégg ci sëñ bi. Kooku sëñ Maxtaar Bintaloo xam nga dajale na ci lu bari, am na diiwaan. Sëñ Mor Pendaloo mbokkam mu baax moom it def na ci diiwaan, diiwaanu sëñ Mor Penda bi wala maj moo am sëñ Mor Penda lañ ko wax. Bu ko tëg lu mel ne Baye Sëriñ Sill lim ci dajale, ñoo ñëpp nag ñu daa toog fi sëñ bi lañ, lu sëñ bi wax ñu bind, lum jëf rek itam ñu bind. Sëñ bi loolu ak farlu gu mat la, gu mat la. Xam nga nun suñu yoon wi yoonu xam-xam la, mooy li sëñ bi waxoon wajal binaa iya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi. Li xaw a metti nag mooy dafa dem ba ña ci biti bu nuy seetaan dañu jàppe nun ay nit ñu réer, fekk nun maanaam yoonu xam-xam lañ yor. Maanaam Sëñ Tuubaa lim bind nii, boo seetoon borom tarixa yii nii, fi daay wax ne tarixa tijaani tarixa bu am bu ñu mag ñi dañu ñu jàmbaar jàmbaar, ndax Cheikh Ahmad Tijaani xam nga amul lenn lu mu bind, waaye mag ñi ñoo fexe ba tësil tarixa bi, nga xam ne dañoo dajale ay waxam ak kii bind ko ba fi ne nii. Moo tax tarixa bi bokk ci tarixa yi gën a nosu fi ne ci tarixa yi, dañ ko nose moom. Nun itam nun nag sëñ bi suñu borom dimbali nu, maanaam sëñ bi moom daa bind, moom daa bindal boppam. Mag ñi itam yittewoo woon nañ wax maanaam mbindam yooyu, waaye ba léegi mbindam mi fi ne nun dese nañ ci wax dëgg Yàlla, bu fekkee dañuy waxante rek. Ndax Sëñ Tuubaa tey lim bind ci kaw suuf amul ku ko bind, te ci xam-xam yu bari da cee ne ci biir mbindam mi, ay domaines yu bari da caa wax, xam-xam yu bari itam nekk ci yoo xam ni gëstooguñ ko, waxuma la di ca bind. Xam nga am na yoo xam ne da ci def ay téere lu mel ne tawxiid ak fiq ak tasawuf ak yooyu noonu, waaye am na yoo xam ne boo gëstu woon ci biir mbindam da nga ko cay fekk. Loolu ay kunuus la, ay koom la yoo xam ne mi ngi ci biir waxi sëñ bi ak njàngaleem sëriñ bi, nga xam ne adduna bépp mën nañ koo jariñoo. Waaye ba léegi gëstu bi ak liggéey bi des na. Maanaam xaside yi dañ koy jàng mu am leer gu ci nekk goo xam ne day defar xol, waaye itam xam-xam yu bari da ci nekk yoo xam ni maanaam mat naa génne, mat naa gëstu. Am na sax yoo xam ne sëñ bi da koo bind muy ay téere xam-xam, waaye da ngay gis ay nit yoo xam ne dañ koy barkeeloo ba àgg ci maanaam duñ ko mool. Fi ne Muxtasar Cheikh Khalil bi, xam nga sëñ bi wax na ne way na ko, am na mbokk moo xam ne wan na ma ko, waaye boobu damaa wan rek ma gis ko baax la nag, jàmbaar la, xam naa moom jàmbaar la ndax wan na ma ko. Waaye gis nga bu dee Risaalatul Abi Zayd bi sarxu na ko, xam nga saraa na ko moom sëriñ bi, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ay mbindi xam-xam la yoo xam ne moom day dem ci loxo kooku nag def ko barkeelu boo xam ni moom du ko génne. Waaye loola mag ña moom wax dëgg Yàlla lu ci bari daanañ ko bind, booba móol xewut, moo tax agut fii. Bu ñëwoon ci jikko ju rafet itam xëy na man maa ngi guddal sëñ Mbàkke, waaye jikko ju rafet itam wane nañ ci Maanaam misaal yu kawe kawe ci pas-pas ak pëstéef ak yitte ju kawe. Tey mën na maa joxe misaal ci wàllu maanaam jëmm yoo xam ni amuñu lenn lu ñuy jàppal doomu aadama ci kaw suuf. Maanaam Sëñ Tuubaa ñam yaroon seen xol a set, xol bu set boo xam ni foo leen fekk dañuy bëgg, seen kanam di belli. Maanaam bu mbir teewoon, xéewal teewoon, nga jëfandikoo ko sax moo leen gënal yow ñu jëfandikoo ko. Ci biir Sëñ Tuubaa ngay gis nettali yoo xam ni buñ koy nettali fi ne day mel ne dégg nga maanaam loola xar baax la. Xam nga am na ñaar ci mag ñi ñoo xam ni ki ma ko nettali ñaari wax na ma seen tur ñoom ñëpp, xëy na du jar ñu koy nettali ndax nettali bi daa xaw a xorom. Mooy kenn ci mag ñi dafa doon wut soxna, yebal ci keneen meneen beneen mbokkum daaraam. Kooka ba mu demee di ko lijjanti ji far fas soxna fasal ko boppam. Waaye la ci xorom mooy kii bi mu ko déggee dana ko lool lay xaw ma woon ne yitteewu nga lool, ne ko léegi liñ fi waajaloon ngir bëgg ko defee xew bi nañ ko yóbbu sa kër ñu defee ko foofa. Xam nga loolu mooy isaar, wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Xam nga loolu moom taqale na ay nit ci jamono ji moom. Moom loolu cëpp. Ku mel ne sëñ jiir yi waa daan sugo, xam nga dañuy wax ne maanaam bis gileemam dafa dugg ci toolub jàmbur rek am lu mu fa for. Waaye ba mu ko yëgee dafa wax ne gileem gi ci moom nañ dem jox ko borom tool bi. Am na kenn ku ñuy wax sëñ Mahmoud Mbegere. Sëñ Mahmoud Mbegere moom noo bokk dëkk fële ci Darou Mouhty. Sëñ Mahmoud da doon ku baax sëñ bi te ki ma ne bokk ci ñi njëkk ànd ak sëñ Tuubaa itam. Wax nañ ne bis sëñ bi da ko am fu mu ko yebal, boobu mi ngi ak jeeseem, xam nga jamono yu wóorut ak addu kalpe yooyu. Am benn waay bu ko daje bu ko agressé, maanaam addu kalpe ko di jël, bëgg a jël lim yor te jot a génne jeesi ji. Bi mu ñëwee ñu di ko laaj, waaw jeesi ji moom lu tee nga génne ko? Mu ne leen damaa merut, bu ma meroon génn jeesi ji, nga xam damaa jot a mer. Te yow kat waa ji saax-saaxee na ko ba jël ba ko kii te jot a génne ngànnaay lim yor, ndax yëgut ne moom mer na, ndax bu mer nee na bu ma meroon génne ko. Dégg nga? Kon loolu bu dee sàmm itam noonu lañ ci meloon, sàmm ak ragal yàlla. Sëñ Mbàkke Kanni Bousso moom ma tudd léegi, wax nañ ne mas nañ siyaare sëñ bi, yàlla def mu yor ñaari dërëm, wàcc yor yor di julli yor yor, dem xool li mu yoroon ndekete rot na fa. Bi mu delsee di xoolaat ñaari dërëm yi, fekk fa ñetti dërëm, xamul bu mu ci moom, mu far fa bay ñett yëpp, ndax maanaam ñett yëpp nuroo xam nga, te bëggut a jël dërëm boo xam ne moomu ko. Sàmm foo xam nga foofu la mën a yem. Kon bu dee ci woyof, mënoon nañ ci jël misaal ci mag ñi ni ñu woyofe woon, te loolu lépp sëñ bi moo ko jëmbat ci ñoom. Maanaam yooyu moo di ak murid sëñ bi xam nga, te nit ki mënta dund murid te jaru ci roy mag ñooñu sëñ bi. Xam nga ne gis ñoo xam ne dañ wut pësteef ba bëgg a fay jéggi mag ñi, waaye loolu maanaam doo xam sëñ Tuubaa, doo ci xam dara. Sëñ Tuubaa moom ñëw faaw ni saxaaba yi meloon ci yonente ba, nga xam ne bala ngaa xam Rasulullah faaw nga jaar ci saxaaba yi, ndax ñoonu ko xamal, mag ñi it ñoonu xamal sëriñ bi. Lépp lu agsi ci dun ci ñoom la jaar. Kon seen pas-pas, seenu jikko yu rafet, seenu mën a muñ, seenu sellal, seenu njàmbaar itam, te itam ni ñu waxe fee itam te ñàkk gis dara seen bopp it noonu lañ jàmbaare woon. Gis nga sëñ Mor Mané ak sëñ, dégg nga, Aliou Diouf Lambaye, c'est ba leen buur bi bëggee indil jafe-jafe ca Bawol, nga xam ne moom sëñ Moussa Ka nam ko waxee, sëriñ Mor Mané ko tontu booba ne ko da ngay kàcc, dañuy dem Touba. Xam nga baat boobu kenn ñi mu ko wax buur ci jamono yooyu. Waaw. Bu dee dëddu adduna itam noonu lañ ci meloon, ndax sëñ Touba itam yoonam wi yoonu woyofal adduna la ak dëddu adduna, da dëddu na xol a koy def. Fan fud yadal qalbi li zuhudin fiha. Waaye loolu it buñ ko xoolee dañuy gis ñoom woyofal guñ woyofaloon adduna ak dëddu guñ dëddoon adduna. Moo tax yàlla suñ borom xëcce leen ci sëriñ bi, yóbbu leen ci dayo ya gën a kawe. Ñu daa wax ay xikam, àggoon ci dëgg-dëgg xam yàlla ak jege yàlla, ñoom mag ñooñu.
Am loo xam ne nag xëy na ci laa daanale, man kat maa ngi doon wax ñaari mbir, beneen mbir bi xam naa dama koy bàyyi beneen yoon, mooy yitte. Damaa gis yitte li ñuy wax himma yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci muqaddamatul xidma. Xam nga sëñ bi wax ne Muhammad al himma, man dëgg dëgg himma mooy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Rasulullahi nag dafa bokk ci ñi nga xam ne sëñ bi da leen a fonkoon fonk koo xam ne murit yépp ko war a xamaat, war ko gën a fonk, war ko gën a jàpp. Benn mooy yonente bi diine ji, waaye sëñ bi dafa am fonkeelu boppam gu ko fonk. Loolu moom la bëggoon def ñaareelu tomb bi, waaye mel na ne waxtu bi jël naa ko ci tomb bu njëkk bi. Waaye foofu li may daaneel rek mooy am na loo xam ne moom ñoom mag ñépp ñoo ca manché woon, te mooy bëgguñ bëgg Sëñ Tuubaa nag. Maanaam mag ñi moom mboolem liñ nekk woon lépp, li leen ci dimbali mooy dañoo fexe ba jëmbat bëgg Sëñ Tuubaa ci seen xol. Ndax bëgg googu kat mooy waruwaay wi gën a gaaw ci ab murit. Ak murit dinaa koy misaal ci bu doon jëmm ji, boo ko doon misaal ci jëmm ji, jëmm ji dafa am ruugu ci ne mooy tax mu mën a nekk di dund ci biir adduna bi, di jëflanteeg waa adduna bi. Ruu googee mooy ak ci ak murit mooy tolloog teggin. Jëmm ji mooy tolloog sariya bu tegu ci alquran ak sunna, mënta ñàkk, waaye ruu gi ci biiram mooy teggin. Waaye secret ak murit nag bi nga xam ne mooy doxal lépp mooy bëgg sëriñ bi, bëgg Sëriñ Tuubaa boo xam nag day wér ci yow te ànd ko ràññee. Di woote bëgg Sëriñ Tuubaa ba far neenal maanaam yi Sëriñ Tuubaa bëggoon, loolu Sëriñ Tuubaa moom da ngay teqale kook moom. Maanaam bëgg Sëriñ Tuubaa day ànd ak bëgg Yàlla gu wér, ndax murit Yàlla mooy doon yitteem ci lépp. Isil muridu laa yuridu abadan xayra rida rahmaani man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu. Waaye bëgg sëñ bi day ànd ak bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, day ànd ak bëgg alquranul karim, day ànd ak bëgg diine ak di ko jëfe sa kem kattan. Ndax yooyu sëñ bi moo wax ne man bëgg naa ko. Mënoo nag bëgg Sëñ Tuubaa te woyofal kenn ci yooyu nga xam ne Sëñ Tuubaa doo ko bëgg. Boo ko defee teqale ko nga ak Sëñ Tuubaa moom. Sëñ Tuubaa moom dana wax ne kenn ku ne ci jaam yi na ma ko jàppe mooy nam toll ci Yàlla. Xubbiya fillaahi wa buxdi fiihi bihi uaadi wa bihi uwaali. Ba tax na bëgg Sëñ Tuubaa daa war a ànd ak ràññee nag, te itam mu nekk bëggu sell goo xam ne dara rëx ko. Maanaam bëgg Sëñ Tuubaa mooy aslu ak murit moom, ci la murit yëpp daje itam, ak ñi njëppwut ak murit. Am na ñoo xam ne ay murit lañ waaye bokkul, deful ne noonu. Te fi ne lanu boole lan fan dajee ñun ñëpp nag mooy bëgg Sëñ Tuubaa, nga xam ne ci la murit yëpp daje. Sëñ moom boo ko bëggee mooy jur ngay jéem a xeeñtu mbiram ak ngiram mi ak jëmmam, nga di ko jéem a xam li muy digle itam nga di ca jéem, ndax ak bëgg loolu la laaj. Waaye bëgg dinaay wax lu bare bari ne lu mat a xam la, lu mat di jàngat la, lu mat di gëstu la. Ndax léeg-léeg da ngay jàpp ne bëgg nga jëmm ji te fekk sa bopp nga bëgg ci biir jëmm ji. Mooy li Sëñ Tuubaa tuddee xubbu zaat, inni uhibbuka xubba zaati, ak feneen fi mu wax ne bila ghichin, maanaam bëgg gu dara raxul goo xam ne benn intérêt tax ko, maanaam sababu ko. Loolu mooy dëgg dëgg ak bëgg. Am na ñoo xam ne ni suñu classe gi dañoo gis ne Sëñ Tuubaa bunt la bu gaaw ci mën a maanaam am texe teeg ëllëg, ñu jàpp ko ngir lool. Bunt la ci mën a mucc ëllëg, ñu jàpp Sëñ Tuubaa ngir lool. Nga xam ne bu Sëñ Tuubaa dama Yàlla jégal waxoon ne tey maanaam mbirum àjjana léegi maanaam bokkutu ci, léegi sawara laa jëm ak yéen. Am na ñoo xam ne dañuy taxaw, xam nga, ndax loolu taxu leen a jóg, xam nga. Foofu nag ci nga xam ne bëgg yi, donte loolu sax ak bëgg la, waaye bëgg gi gën a kawe mooy bëgg koo xam da ngay jàpp sëriñ bi ngir ne mooy Sëñ Tuubaa, te doo ko bëgg ngir benn intérêt wala benn sabab wala dara du ko xajamal. Am na sunu baay bu baax, sëñ Abdou Samad moom sëñ Modou Awa Balla, yal na ko Yàlla gën a ku baax, day wax ne wax ju am solo joo xam dinaa koy nettali lu bare bare. Day wax ne yowmal xiyaam bu ñu fa demee, sëñ bi ak mbaaxam àgg na ci mën naa wax suñu borom ne ko lépp lu waay def ci safaan nañ ma ko sëf, ñëpp tàbbi àjjana, man ma tàbbi sawara. Waaye nee na bu waa sëñ bi bu fekkoon def na loolu, maanaam sawara soosé mu tàbbi moomay dàqal àjjana, ndax àjjana bu fa sëñ bi nekkul sawaraa koy dàq. Maanaam loolu lay tekki mooy bëgg goo xam ni Yàlla rek a tax, nga xam ne yow àndoog moom ngir benn intérêt wala ngir dara. Loolu nag Mooy li gën a jafe, moom la mag ñi defoon itam ci sëriñ bi. Mooy li sëñ Mbay Jaxate mu baax ma wax sëriñ bi ne ko banaa lépp, maa ngi ci sa ëtt tey, faxas naa lu dul yow, falag naa ko it, faxas naa lu dul yow ci man mi mu rot, falag naa ko it ba dootul ñëwit, ba dootul ñëwit. Waaye sëriñ bi dafa am yu mu àndal, ni ma ko waxee, boo doo boo fala ngaa bëgg fala ngaa ne suñu borom ak kii, loolu sëñ bi ci moom ngay teqali. Kon xam nga loolu lu mat a bàyyi xel la, ndax jamono ji dafa bari ñoo xam ni dañuy dox ci murit te umpale lu bari ci sëriñ bi, di dàkk bëgguk sëriñ bi, fekk yow yaa ngi réeroog sëriñ bi te yëgoo ko. Ndax Yàlla moom ku ci woyofal dara da nga juyoo ak Sëñ Tuubaa. Rasulullah it ku ci woyofal dara juyoo nga ak Sëñ Tuubaa. Alquranul karim it ku ci woyofal dara juyoo nga ak Sëñ Tuubaa. Lu mel ne weeru koor bi, sëñ bi ci moom moo waxal boobam ne dama ko bëgg, inni uhibbuka, foofee la ko waxee, yaa shahra siyaami bila ghishin. Diine lislaam ji it noonu, murid Sëñ Tuubaa itam ñu mat a jàppale, ndax sëñ bi daa wax ne dama leen a bëgg, bëggal sama bopp. Mboolem yi Sëñ Tuubaa wax ne dama ko bëggoom, yooyu moom daa mat a bëgg. Xam nga bëgg loolu la laaj fi ne bëgg ko adduna gii rek, nga xam ne tey boo fekkoon nit ki daa bëgg dara ci soxna yi wala yu demee noonu, wala soxna su bëgg góor, fi ne kooka lu mu bëgg da koy daal di bëgg moom. Xam nga moo tax bëgg loolu la laaj. Laajut que ki nga bëgg lam bëgg moom nga di ko woyofal wala nga di ko dumoyu wala nga di ko, dégg nga, doyadal ci genn anam. Dégg nga, kon bëgg Sëñ Tuubaa moom ci bëggu ruux lay tàbbi. Dafa am bëggu bakkan, am bëggu, dégg nga, ruux, am bëgg nag bu ñuy tudde al xubbul ilaahi. Yooyu lu mat a ràññeet la, xam naa du fi xaj, waaye Yàlla Yàlla may bëgg wér ci sëriñ bi te may nu pas-pas bu dëggu te dëgër te ak yitte ju kawe ci ak murit. Dama xamut sëñ bi, maa ngi doon jéem a soññee, waaye xam naa mën nañoo taxaw foofu, bu amee lu ci kii rek ñu motali ko. Bismillah. Jërëjëf sëñ bi, jërëjëf.
Jërëjëf Mbacke. Xam naa du jomb ne am na ay laaj yu doog yi bëgg a laaj, waaye bala ñu ciy jublu rek, bëggoon nga soññuwaat bokki ndongo yi ci kër goo xam ne nii dañ koy waajal fii ci Touba Orex. Ñu bañ a jàpp ni mbir la moo xam ne nii rek ñëpp dañ koy def ñu di ko def, waaye njariñu kër Sëñ Touba ci àll bi lan la, ba ku ko xam ñu jóg jëm ci jëfam man caa gën a kawe jëfi moroomam. Xam naa bu noppee yeneen laaj ci des dama koy bàyyee sëñ Abdoulaye ñoom ñoom ci sëñ Cheikh.
Jërëjëf sëriñ Mbakke. Maanaam kër Sëñ Tuubaa moom lu am solo la ci bërëb yi itam, farata la fi, ndax fi la murid yi daje, mboolem yëngu yi ñuy def it ci la fi lañ koy defee. Ku wàcc ci dëkk bi itam di gan, moo xam kilifa la wala di sunu mbokku taalibe yépp, kër Sëñ Tuubaa ñoom dañuy laajte, bu fi amee fa la ñuy jawal si. Ba tax na loolu murid yi amal ko, kooku moom farata la daa mel ne, ndax boo gisee xew-xew yi am rek ñu di ko daje, bu dee fii faw xam nga sañoo tànt ci mbedd mi, xam nga loolu ko fu def moom bu saa la da nga am jafe-jafe bu rëy rëy. Tubaab yi seen mbir daa am luñ ko nosee, ba tax na li ngeen def mooy jël wut saal bi dañ ko luyee kenn xamu nu mu toll. Te loolu bu ñu amee kër Sëñ Tuubaa fa lañ ko defee, xam nga. Kon kër Sëñ Tuubaa moom farata la ci murid yi, bu dul wetuk sëriñ beeg wetuk baatin gi sax, waaye wetuk saayir gi rek daa jar ñu def ci yitte ba am ko ci gox bu ne, ndax fa la ñuy daje. Waaye itam meneen mbir da ci am, mooy kër Sëñ Tuubaa kër Yàlla la. Wajaal buyuti kullaha masajida, loolu la sëñ bi wax. Maanaam kër Sëñ Tuubaa kër Yàlla la. Kër Yàlla nag képp ku am njàqare wala jaaxle wala jafe-jafe, sa xel foofee lay dem, ndax fa nga mën a lijjanti ko. Boo fa agsee war nañoo dimbali sa jëmm, war nañoo dimbali sa xel, war nañoo dimbali sa ruux. Jafe-jafe boo mën a am rek war naa lijjanti ko foofee. Am na ñoo xam ne jafe-jafe jëmm lañu am, maanaam seen jëmm dañoo soxla luñ lekk mbaa luñ naan mbaa fuñ dëkk. Ñooñu seen xel kër Sëñ Tuubaa rek la war a dem, mooy bërëb bi suñu borom yi tabaaraka wa taala. Te bu ñëwee war nañ fa fekk ñu leen taxaw ci loolu. Am na ñoo xam ne seen xel moo am Ay sikk sàkka ak ay laaj yoo xam ne itam kër Sëriñ Tuubaa képp lañ ko war a mën a tontoo. Am ñoo xam ne seen ruux nag moo am jafe-jafe nam mu leerug Yàlla bëgg ko, te kër Sëriñ Tuubaa mooy centralu dégg nga leerug Yàlla, foofa lay foofa la war a nekk boobu. Mooy li kenn ci mag ñi ñëwoon Sëriñ Fallu, kenn dëkkul mag mu baax moo xam ne dëkkul Sénégal, dama fàtte tur bi. Bi mu ñëwee Sëriñ Fallu am nga waxoon na bay lu am solo ne Tuuba liman zaara, Tuuba liman xalla fi Tuuba axa thiqatin yurja lahu alxayru wal irfaanu wan nuuru. Wax ne Tuuba ku fa ñëw benn ñu berndeel sa jëmm, wala ñu berndeel sa xel, wala ñu berndeel sa ruux. Ñetti bernde yooyu yëpp nag da nga ko war a fekk ci kër Sëriñ Tuubaa. Ba tax na loolu liggéey la boo xam ni moom lu ci waay def it da nga ko def ci yoonu Yàlla, da nga ko def ci Yàlla. Infaq fi sabilillahi la ci tàbbi, da nga ko def ci mel ne kuy taxawal jàkk. Te xam nga jàkka, sëriñ bi waxoon na ne dara ëpp ko solo, ndax mooy bërëbi Yàlla yi ci kaw suuf. Rawatina jàkkee Sëriñ Tuubaa moom yëmul rek ci julleeg dem. Baabul Cheikh Sidiya keroog bi mu ñëwee ci jàkkee sëriñ bi dafa wax ne ni'ma ma'wa alladi yuridu qiyaama aw uqufan wa ni'ma ma'wa al-ufaati in yakun lissalaati lillahi baytan fa huwa baytun aydan li masna silaati urifat lissalaati fihi wuqutun wa liti gayruha min al awqaati yuqbilu nnaasu naxwahu bi qulubin jamaat bayna niyatin ashtaati firqatun taqsudu salaata wa uxra innama sha'nu indaha fi zakaati. Wax ne bërëbu Sëriñ Tuubaa bi, jàkkaam ji, dañ fi julli di fi jaamu Yàlla, waaye xéewal yu bari dañ ko fi séddale. Ba tax na nee na ñi fiy ñëw ñaari xeet lañ: am na ñoo xam ne jaamu Yàlla leen fi indi, waaye am na ñoo xam ne xéewal yi ñu fiy séddale moo leen fi indi. Kon bërëbu Sëriñ Tuubaa ku ci def, def nga ci yoonu Yàlla, def nga ci lu Yàlla gërëm, def nga ci néegu suñu borom, def nga ci bërëbu suñu borom, def nga ci liggéeyu suñu borom, joxe nga itam ci yoonu Yàlla. Kon loolu noo ngi ci soññ suñu bopp, di ci soññ ñëpp. Waaye li ci am solo daal mooy kenn ku ne lam ciy def mu def ko ngir Yàlla, sellal yéeneem itam, te la muy def it mu man ko. Loolu lu ci am solo la, ndax sëñ bi itam daana wax ne lépp lu waay lu ko waay di indil na nga ko man. Daana wax ne bu kenn di leb di ko indil, ku am bor sax day wax ne la nga yor fay say bor ba noppi doog ma indil li ma indil. Loolu lu ci mat a xam la. Léeg-léeg murid yi dañuy bëgg mbir bi jag ba nu sóobu ci anam goo xam ne mënoon indil yeneen i kii, waaye Sëñ Tuubaa sax moom noo ci sóoboo rek, ndax pas-pas yi daa wute. Waaye nag lu waaye def daal na seel yéeneem ba mu sellal ko te def ko ngir Yàlla ak ngir liggéeyal sëriñ bi te mu man ko itam. Loolu yaakaar naa am na ci solo. Ah waaw, bismillah.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah. May ñoo ngi nuyu bu baax sëriñ bi, di ziar bu baax.
Jërëjëf.
Te di la masa bu baax coono yi.
Incha Allah.
Di ñaan ñëw gi ak dellu gi yëpp Yàlla na ay njariñ kese.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ci fa nga jógee ak yow fi ñëw ak ñi nga fi bàyyi ak Borom Tuubaa.
Amiin.
Ñoo ngi ziar bu baax sëñ Cheikh Naam sëñ Yusuf Cheikh Mamadou Mourtada, te di ko jox wàcc waaye bu baax a baax, ndax day mel ni barab bi moom miin na jëmmam.
Ndeysaan.
Ndax yaakaar naa daanaka bi mooy ñetteel yoon ci fekk daanaka sa kàddu mu ñëw fi, wax dëgg Yàlla. Tey dara andiwu ko fi lu murid yi fi fekk rek. Kon nag loolu moom day mel ni tànk yi nga xam ni moom la maamam doon dox ci réew mi, ci tànk yooyu la nekk. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla ci daje ngërëma sëriñ bi. Xam naa day mel ni am na ay laaj yu fi jot a yor sax, waaye xam naa ne dañuy xool yi gën a kafe rek mu ngir ñu jotaay bi bañ a yàgg lool lool. Wax dëgg Yàlla day mel ni tukki bi sëñ bi sori na lool, dëgg Yàlla, fi nga jógee ak fi nga jëm. Xam naa laaj bu njëkk bi kii dafa mel ni day xam bay du muy laaj ci Mawaahibu Naafi' mooy habli buhura xëynil garura abdan surura li kulli raay. Moom ci bay boobu daal lay laaj ay leer.
Waaw, ah bayit Sëñ Tuubaa yi nag moom sëñ bi ndax ñeme naa cee wax dara, waay maanaam bayit bi de maanaam kaw mi nii, bu dee maanaam kaw mi daal mooy sëriñ bi day sàkku ci suñu borom mu may ko li ñuy wax maanaam ak mbaax.
Dégg nga, waaye musul ko itam ci seytaane mi nga xam ne day ak adduna mi nga xam ne day mën naa firi seytaane, mën naa firi adduna itam. Waraakon bi, dégg nga, dañ ko wax jublu ci adduna. Waaye itam suñu borom def ko muy jaam boo xam ni day nekk mbég ci képp ko gis, maanaam képp ko gis day yëg mbégte ci moom. Waaw, abdan surura li kulli ra'i, mooy képp ku gis rek day yëg mbégtem xol. Ci loolu moom suñu borom defaloon na ko Sëñ Tuubaa moom, képp ku mas a janloog moom rek, maanaam gis gi nga ko gis dootoo ko fàtte, dootoo ko fàtte. Mag ñii fi mujj buñ daa nettali gis bi, am na ñoo xam ne benn yoon lañ mas a gis Sëñ Tuubaa, waaye gis boobee dawuñu ko fàtte mukk, dawuñu ko fàtte mukk. Am na kuñ may nettali bu yàggul, sëñ Abo, sëñ bi Buso te nekkoon Mbirkilaan, sëñ ah déedéet, sëñ bi Buso te nekkoon Mbirkilaan, nga xam ne daa mel ne booba bi muy dem ci sëñ bi ne booba daa mel ne waajuram la àndaloon, waaye nee na booba daa wax ci xelam, bu ma juumul nettali bi moom daana ko nettali, waaye bu ko mësaa nettali nag du ko yóbbu ci xaal bu kawe. Nee na daa wax ci xelam ne sëriñ bi de moom day kaalawu rek ba doo ko mën a gis, waaye nee na bi mu agsee sëñ bi waajuram la ci àndal, kenn ci kilifa yi la. Bi mu agsee sëñ bi mu ne ko bismillah, ne ko daal koy laaj ne ko moom dalagul naa, mu ne ko dalagul, mu ne na ñëw ma dalal ko. Waaye bi mu koy wax daa tekki, dégg nga, muuraay gi, nee na ma janloog mu janloo ko kii bi ak sikkin bi ak xar kanam bi. Waaye loolu bu ko mësaa nettali bi àgg foofu, man du ko yóbbu ci xaal bu kawe kawe. Moo tax Sëñ Tuubaa ku gis rek, maanaam waxuma la mu nekk mbég sa xol, waaye dootoo ko fàtteti, dootoo ko fàtteti. Am na journaliste boo xam ni def na ab jàngat mbind moo xam ne dama xamatul journaliste bi nu mu tuddati, ab marocain la mel na ne muy nettali ñëw gum ñëwoon ci Sénégal, dégg turu sëriñ bi ak nuñ koy nu ko fu mu dugg rek ñuy wax mbiram. Nee na mu ne kii daal dinaa ko seeti, nga xam dafa dem njaareem siyaare sëñ bi. Waaye moom it lam ca nettali la ko njëkk la ko gën a yéem mooy bi mu gisee sëñ bi, jëmmi sëñ bi moom was mel da ko melal ci ne moom maanaam mës a gis jëmm ju mel noonu, ci ni mu wegoog, ni mu selleeg, ni mu taaroog, ni mu meloon. Nga xam ne Sidi Ahmadu Dismu, Sidi Ahmadu Dismu ab taalibeem la ca gànnaar def, moom am na téere mu tudde al maqulaat fil xaadisaat, wax na ci ne man li nga xam ne du ma ko fàtte mukk mooy xar kanamam boobee nga xam ne lépp lu dib taar daa mel ne suñu borom da ko sotte ci xar kanam boobee. Moo tax abdan sururan li kulli raay, képp ku gis rek moom da ngay bëgg. Waaw, ndeysaan, mi ngoog, loolu de laa ci teewlu. Bismillah, bismillah.
Xam naa beneen bi ci topp kii mu ne day laaj maanaam njariñi teewlu jëf ju ñuy jëf te Yàlla tax, bi maanaam barab bu ñuy jànge alxuraan, wala barab bu ñuy jànge xasida, wala barab bu ñuy waxtaanee lu baax, njariñ yi nekk ci teewlu ko ak lor yi nekk ci ñàkk ko teewlu.
Waaw, teewlu moom mooy lépp, moom teewlu moom mooy lépp, ndax mbooleem tudd Yàlla yi ñuy def yépp ak alquran jeeg jaamu Yàlla yépp, li ñu ci jublu mooy yee xol bi, xol bu yeewu boo xam day teew fi kanam suñu borom, suñu borom teew fi moom. Loolu la ñuy wax xudóor. Xudóor moom moo jafe. Teewlu nag moo koy indi, mooy sàkkoo teewlu, istixdaar moo koy indi. Ne boo gisee booy def lu mel ne wirdu wi ñuy bëgg nga teewlu sëriñ bu mag bi, ndax sëriñ bi bu teewee sa xel day dàq mbooleem xeeti melo yi ak xalaat yu ñaaw yi. Am na ñoo xam ni teewlu Yàlla da leen a jafe. Fi ne bu ñuy julli seen xel mënta teew ci julli gi, te day nekk di julli waaye xel mi ca marché ba day ne ak ña nga doon jëflanteel ak li nga doon seetaan ci télé bi. Léegi sax dañuy gis koo xam ne moom télé bi day nekk nii nga julli jànnoog moom, nga xam ne léeg-léeg nga seetaan ci télé bi. Xam nga loolu kenn xamul lu mu doon, loolu du julli. Xam nga maanaam julli li nga ci teewlu rek la yonente bi wax ne moom nga ci am. Ku teewluwul dara du am dara. Xam nga xasida yi ñuy jàng it noonu la demee, alxuraan ji ñuy jàng noonu la demee, mboolem lu baax li ngay def lépp loo ci teewluwul doo am dara. Ma tax na teewlu lu am am solo la, lu mat a wut la itam. Teewlu nag xol bu yeewu moo ko jur. Xol itam maanaam moom yoroo ko, Yàllaa ko yor.
Waaye yow li nga yor mooy làmmiñ wi, moo tax làmmiñ wi ngay soxlaal, xel mi itam ngay fatt mboolem bunt yi nga xam ne ñàkk mën nañu di ñàkk a teewlu. Ndax xol bët bi lu mu gis, lu mu xool rek fi ne da ci xalaat, xel mi da ci xalaat. Nopp bi lu mu dégg, xel mi da ci xalaat. Dinañ gis koo xam day jàng xasida wala muy wérdu maxuus wala muy def yooyu, bëgg a dégluwaale, dégg nga, WhatsApp bi. Xam nga WhatsApp bi yow sa yow ma xosoo jàngoo xasida itam, yow maanaam sa xel bi ma ngi ci groupe ba yi gaa yi wax fi ne cere sa xel mi mépp ne. Moo tax teewlu moom lu am am solo la. Loolu nag daa jar li ngay jël ci dog nga woyofal ko, jërul ngay jël lu bare bare, jëlal loo xam nga sëñ Mat Lamin koy jëm mooy mu baax ma dara wax ne yi tax a àgg yett la, mooy yanu li nga àttan tey doxe na nga mane, tey sukkandikoo suñu borom nag tabaaraka wa taala ci waaw. Moo tax yanu loo àttan lu néew nga mën ko def ci teewlu moo gën lu bari loo xam ne ant ak teewlu. Fi ne Sëñ Tuubaa ci alxuraan sax dafa wax ne wa ayatun waxidatun, dégg nga, tuddubbirat tafuuqu xatmatan minha xalat aw kama qaal radiyallahu anhu. Maanaam aaya boo jàng seetantal ko rek moo gën nga jàng kaamil bépp te seetantaloo ko. Kon teewlu moom lu am am solo la, waaye lu ñuy sàkko la, lu ñuy wut la. La ci jiitu nag bunt yi nga xam ne mooy indi ñàkk teewlu, lu mel ne gis bi ak dégg bi, yooyu ngay njëkk a fat. Am na yoo xam ne boo ko seetaanee faw booy julli wala booy jaamu yàlla wala booy jàng xasida mu del si waat, yooyu da nga koy bañ a seetaan. Xam nga gis dégg bi noonu, nga xool li ngay déglu ak li ngay kii, ndax yooyu day sotti ci xol bi. Xol moom mi ngi mel ne seetu, noonu la ko nit yàlla yépp misaale. Seetu boo ko jëmalee ci miir bii, miir bee ci tàmpe, boo ko jëmalee ci garab yi, garab yee ci tàmpe, boo ko jëmalee ci oto yeeg mbedd mi moo ci tàmpe, boo ko jëmalee ci photo Sëñ Tuubaa bi nag, Sëñ Tuubaa képp moo ci sànn, moo ci tàmpe. Ba tax na teewlu li ko indi mooy fatt bunt yi nga xam ne mooy dugal ci xol bi ay xalaat ak xalaat yu ñaaw yeeg ak wax yi nga xam ne amul njariñ ak yu demee yooyu yëpp, da ngay teqali koog yooyu. Xam nga fi ne boo dee nelaw sa ruux day génn, xam nga, di gis ay mbir yoo xam ni loolu la ñuy wax gént, waaye boo fekk na bët bi gëmmu, nopp bi dégg nga tëju, bët bunt yëpp tëju, ruux gi mën a am tàllik, mën a gis, dégg nga, beneen adduna, dañoo aalamul malakut ci misaal. Loolu nag boo fattoon yooyu fi ne ci biir dund gi rek, fi ne ba tey nu ruux gi day mën a dugg foofu yëpp, xam nga. Loolu nag teewlu moo ko jur. Teewlu nag moom mooy li am solo, moom mooy nga teew fi kanam suñu borom, suñu borom teew fi sa xol, ngay jëflanteeg moom ci lépp, di ko bàyyi xel ci lépp, di ko gis ci lépp. Loolu nag mooy li jafe moom. Yàlla na ko yàlla defal nag, yàlla na ko yàlla defal, waaye nag sàkku ko def ak jéem ko wut dana ko maye. Am na lu ci dimbalee nag mooy teewlu maanaam jëmmi sëriñ bi. Loolu moom boo jaam yàlla gooy def ci tudd yàlla yi, boo njëkkee teewlu sëriñ bi, waxuma nag farata yi yooyu moom mën na yéen yeneen, waaye lu mel ne jàng xasida wala mirdul maxoos, bala nga koo def nga teewlu sëriñ bi ci sa xel. Boo demee ba sa xel daj ko, nga yéene istimdaad ci moom. Loolu jëmmi suurab sëñ bi day dàq mboolem xalaat yu ñaaw yi. Loolu noonu dañ ko wax mu ngokk.
Macha Allah,